Gars yi, ziar naan bu baax. Bu leen fàtte live bi ci kanam tuuti am bu minuit jotee, incha Allah. Mais xam ngeen rapport Cour des comptes bii nii, 2019 la ba 2024, 2019 ba 2024. Mais dama leen may benn rapport bu ndaw boo xamante ni de 2012 la, 2012, 2013, 2014, juste 2-3 ans yi fi Macky Sall. Xam nga fii ñi nekk gum nañ fi bientôt léegi mat un an, amul benn scandale à part ay scandale imaginaire. Dëkk bi lépp a ngi tegu ci yoon, alalu askan wi ñu ngi ko yor nice. Gars yi duñ gis les guetteurs de faux pas, duñ mës a gis scandale, xaalis bu ñu sàcc wala bu détourné wala ay caaxaan. Mais dama leen di may rapport Cour des comptes bi 2019 ba 2024. Dama leen di may benn rapport boo xamante ni bu Macky Sall bi mu faloo net, 2019, 2012, 2013, 2014. Rapport boobu laa leen di may, seetaan leen.
Bi benn la, waaye li tax mu jaral leen seen bakkan, depuis 2012 il s'est passé tellement de choses dans ce pays là loo xam ni bis buñ ko xoolee musiba lay doon. Ah oui.
Comme yan?
Jóge ci départ ba mu ñëwee jël décision instituer le visa d'entrée, xaalis ba ci compte benn nit la doon dem. Ñu def 3 ans, ñu ni bàyyi nañ ko, kooku dañ koy dédommager 12 milliards. Ah, loolu foog sénégalais yi laajte ko. Mital, Ablaye Wade réclamé 2500 milliards, première instance jàll. Nga ñëw ni tribunal bi man dootuma fa jaar, kaay leen ñu négocier, jox ma 75 milliards. Mais kooku foog ñu seet ko, entre 2500 milliards et 75 milliards. Encore que 75 yi, 70 yi moo duggoon. Temps yi la ñu door a indiwaat cinq yi pour naan nañu def loi des finances rectificative. Fu mu nekkoon cinq yooyu? 75 yi la ñu fayandoo. Fu ñu ko dugaloon? Daan ay taux de change fii di wax di tappale. Alors boo jógee ci loolu, problème mu centre international Abdou Diouf ñëw. Xam nga ni centre boobu ñu naan ay 60 milliards, kooku foog ñu seet ko. Nga jógee foofu, affaire bu pétrole bi ñëw. Dès 2012, son frère se trouve dans une nouvelle société à créer de 10 millions de capital social. Ñooñu ñu leen di jox ay bloc ñuy jaay, ainsi de suite. Kooku war nañ ko seet. Ñu jógee foofu, Diamniadio. Diamniadio, ben, il y a un jeune Silla là, Ablaye Sylla, paraît qu'il est attributaire de l'assainissement à 150 milliards. Il aurait encaissé l'argent, il n'a encore rien fait. Et d'autres choses. Ñu jógee foofu, ñu ni aéroport bi. Aéroport bi, si mes souvenirs sont bons, c'était à 400, moins de 500 000, 400 et quelques milliards. Léegi on nous parle avec nu mu tuddati, les avenants de 700 et quelques milliards.
Du député Amadou Ba, entre autres, ñoom itam ñi ngi ñëw si boobu dina xam ne que moo di loi, ñu koy jéem expliquer, di jéem a convaincre li nga xam ne que moo di askan wi, surtout aussi la société civile, entre autres, entre autres. Démb, ban lecture nga def si la sortie justement de Pastef? Est-ce que ñu bëgg ko abroger de manière partielle, bàyyi total bi, dina dëppoo ak promesse yi nga xam ne itam dafa nekk askan wi?
Waaw, mais xam dëkk coow lañ nekk. Xam nag bu coow li bëree moom, après nit ñi da nga leen di réeral. Léegi nag comme ñoom dañoo indi mbir teg ko ci taabal ji, coow li ne kur, dañoo nekk ci dëkk coow. Dëkk coow nag mooy dëkk boo xam ne y a beaucoup de manipulation. Xam nga dama doon wax, ñun ci ghetto bi dañ daan piano si maayen. Ñun dañ la wax naa la dafa am ñoo xam ne dañuy piano si kaw si maayanu nit ñi quoi. Y a des gens yoo xam ne ils vont faire dans la manipulation. Maintenant yow soo waxul yow yaay kan, waxoo li ngay def, waxoo li nga bëgg a def, waxoo ni nga koy defee, ñu waxaleel la ko neneen. Ay wolof laa la làq de. Soo waxul yow yaay kan, waxoo li nga bëgg a def, waxoo lan nga ci jublu, Waxoo nan nga koy defee, ñu waxal la yow loo deful. Donc pour man, seen sortie bi démb, c'était important que ñoom, en tant que député de PASTEF, seen groupe parlementaire, ñu génn pour wax ci mbir mi.
Ok.
Mais pour man dafa am fu ñu raté.
Muy fan?
C'est-à-dire dañ ko def bi coow li amee ba pare, nañ ko doog a def, alors que pour man communication boobu avant lañ ko waroon def. C'est-à-dire balaa ñu doon yëkkati projet de loi bi la ñu waroon a ñëw préparer le terrain, communiquer si. Mais dañoo ñëw teg projet de loi, coow li ne kur, xamali ma la, ñu doog a génn pour éclaircir. Mais beneen bi, le débat ne se pose pas parce que ce que les gens ne comprennent pas, l'amnistie, parfois su ma dégg ay nit yu bon, c'est vrai que nag Sénégal c'est compliqué, tout le monde parle. Xam nga ñun ñi defoon droit sax ñemeetuñu wax, ñun ñi demoon jàngi droit sax ñemeetuñu wax. Xam nga, on n'amnistie pas des personnes, mais on amnistie des faits.
Defee.
La loi a une portée générale et impersonnelle. Baalu ñun ñëpp fii lañ nekkoon ci Sénégal, yaakaar naa 84 morts yi fii la la fekk de, wala?
Si.
Est-ce que daa may malaaka yu wàccoon di rey nit ñi? Dama lay laaj, da ngaa gis malaaka bu wàcc ak ay laafam yore pistolet di tirer nit? Da nga ko gis yow? Ah non, dañuy wax, dañuy waxtaan.
Daal non, amu fi moom.
Kon ñi dee lu leen rey?
Nit ak nit la, nit ak nit.
Nit ak nit. Waa ana nit yooyu ñu ngi fi di dund ci réew mi wala nit yi ñu rey, nit yi leen di rey ñu ngi ci dëkk bi nii wala newuñu fi? J'ai posé deux questions. Kon ce ne sont pas des malaaka qui sont descendus avec des armes pour tirer sur les gens. Voilà. Donc c'est des personnes qui ont tiré sur des personnes. Mais il faut que loolu mu clair. Mais loolu pour mu clair, il faut que mbir mi ñu leeral ko.
Ñu leeral ko.
Pour ñu leeral ko, il faut
Ñu abrogé ko.
voilà, léegi nag foofu la coow li nekk.
Waaw, si abrogation bi.
Waaw, merci. Xam nga bu amee ñoo xam ne ñoo ci war a gën a sawar, yaakaar naa waa Pastef la war a doon. Voilà.
Si yoon.
Lu tax mu nekk ci yoon? Parce que ñoom lañu fitnaal, ñoom lañ tëj ci kaso, ñoom lañ jiiñ terroriste, ñoom lañu rey seen ay nit.
Parce que ñoom la doon fitnaal.
Kon ñoom ñoo ci war a gën a taxaw. Mais nit ñi dañuy fàtte. Xam nga wax bu jotee nag pour ñu bañ a ñu waxante dëgg, loi bi dañuy waxtaan ndànk-ndànk. Comme mooy suñu dernier point. Waaw, maa la ko ñaan, jërëjëf. Ma ne proposition de loi la woon wala projet de loi la woon?
Si jamonoy kii Macky Sall, projet de loi la woon.
Lan mooy projet de loi?
Mooy lu jóge si gouvernement bi.
Lu jóge ci gouvernement, kon lu jóge ci Macky Sall.
Ah.
Très bien. Kon kan moo amoon intérêt ci loi bi?
Mais Macky Sall.
Macky Sall. Waaw, non, dama bëgg ñu def ñu expliquer détail par détail.
Mais expliqué na ko. Ah. Ok.
Waa Pastef dañoo nangu woon voter loi bi wala dañ ko bañoon?
En tout cas amoon na si ñaari position. Certes voté wuñu ko, waaye bañuñu ko.
Ah mais grand. Waaw, léegi mooy voté wuñ ko.
Mën nañ jàpp ni loolu.
Ils n'ont pas voté.
Waaw.
Waa Pastef, les députés de Pastef n'avaient pas voté le projet de loi de l'amnistie de Macky Sall. Pourquoi ils n'avaient pas voté?
Tey moom léegi damay mujjee poser question.
Parce que tout simplement, ils n'avaient pas voté parce qu'ils avaient jugé que dans ce projet de loi, dañ cey deful sauf crime de sang.
Jàpp. Crime de sang yi.
Ki ko wax député la bu bokkoon ci mouvance présidentielle Benno Bokk Yaakaar, Moussa Diakhaté, moo ne député Pastef yi moom bi muy nekk assemblée ñu ne fa dañ ne ñoo lànk, ñoo bañ, voté wuñu parce que loi d'amnistie bi da ngeen cee waroon a yokk sauf crime de sang, maanaam rey nit ak torture. Léegi nangul nga ma démarche boobu. Léegi nañ jóge foofu Fall. Très bien. Léegi kon waa Pastef dañoo bañoon voté loi bi parce que loi bi ñoom dañoo jàppoon ni dafay couvrir les crimes de sang, n'est-ce pas?
Parce que mënuma concevoir ñu 3 longues années ñu reyante ko, 3 longues années ñu reyante ko ba jël ki nga xam ne moom moo nekk Ousmane Sonko teg ko fii nii, mu nekk le chef du gouvernement, son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye nekk le président de la République. Kon loolu suñu njàmbaarte la ñun, waxuma man de, ñun ñëpp, parce que ku ci nekk tey instant bi am na part de responsabilité boo ci def. Ngay tar sa live, ay nit toog di la déglu, xam na ñoom li nga leen di wax gënoo leen koo xam, ñu toog di la tapoter, di la partager, ñii di la may ay cadeau, te mu lenn lekk karma yow li ngay wax ñoom ñoo la ko gën a xam.
Kooku noonu tey instant bi nii participer na ci li nga xam mooy révolution bi. Nit ki nga xam ne tey instant, comme ni ma ko waxoon keroog, toog na ci kaw balcon di filmer li nga xam ne moom moo nekk ñaawteef yi fi ñee doon def ba mu tax sénégalais yi mën leen fay jëlee, mais ñooñu ci révolution bi lañ bokk. Kon dama naan instant bu ñu toll nii, li ma leen di ñaan mooy yéen waa Europe ñi nekk Europe ak yenn commerçant yi nga xam tey bu ñu amee benn 5 millions xalaatuñ ci lu dul dem Dubaï wala xalaatuñ ci lenn lu dul dem fi nga xam ne moom moo nekk ay Chine ak yooyu, dem jëndi ko ay perruque ñëw indi ko di ko jaay. Bàyyi leen loolu s'il vous plaît. Merci beaucoup Ablaye Baldé. Xalaat leen tey instant bi nii 5 millions yooyu ngeen di jëm, bu ngeen demee ba côté Thiès wala ngeen dem ba côté Saloum, bu ngeen fa jëndee benn 1 hectare wala tey xaalis bu gën a bari ngeen jënd ko 2 hectares, ngeen exploité ko def ko mbay foo xam da ngeen koy mbay, du leen tere nekk ci seen i business, du leen tere nekk ay baykat. Te di ngeen toll ba benn moment boo xam ne la ngeen doon jaay du ngeen ko tal, da ngeen di nekk ci mbay mi rek concentré wu ci. Bu boobaa Sénégal yépp ku ci nekk dana am benn tool boo xam tey instant toll nii bu weer bi dee tey tubaab bi dinañ ñëw tey instant toll nii wala marocain wala ñeneen ak ñeneen ñëw tey gaare seeni li nga xam ne moom moo nekk seeni oto pour jënd li nga xam ne mooy produit yooyu noonu pour yóbbu ko. Te ñun boobu nañ ciy am autosuffisance ba doyal sëkk. Hectares yi nga xam ne le premier ministre mu ngi koy wax côté Kolda la xaw ma côté fan, pour ñu jëm ko def ko exploiter plus de 50 et quelques yoo xam ne tey instant war nañ ko mën a exploiter ba nga xam ne tey instant de autosuffisance bi ñu soxla dinañ ko am. Mais loolu dafa soxla benn main d'œuvre, te main d'œuvre boobu mu soxla noonu mi ngi fi. Ñii ñu ngi yor ay Jakarta di def cag-cag concentré wu biir Dakar. Ñii ñu ngi yor tey instant mu toll nii di jaay marchand ambulant. Marchand ambulant nag neex na ci ni ngay gañee xaalis, mais ne gis nga mbay dafa doon loo xam lu barke la, Yàlla moo ko barkeel. Te autoroute de l'eau bi nga xam ne moom la ma Bouba Diagne di tagg pour mu ñëw noonu, loolu tey bu jaaree fi nga xam ne fa la war a jaar fépp, mais dëkk yooyu noonu tey duñ soxlaati nawet. Noor ak nawet dañuy bay di dunde, di bay di jaay, di bay di exporter, di importer du moins. Non, di exporter du moins. Importation bi day wàññeeku, exportation bi bari. Produit yi nga xam ne ñun moom la ñu moom dañ koy conserver suñu dëkk ba dëkk bi doyal ci ba pare, bu ñu paree ñu doo ko génne. Balaa ñoo importer dañuy xam ne que carrément ñun kat li ñuy importer kat taux bi nga xam ne moom la ñuy importer bu nekkoon 40% dañ koy yóbbu ba 10%, léegi 10% la ñuy importer. Kon tey instant bi ñu ñëw war a conscientiser suñu bopp, jéem a conscientiser la jeunesse bi nga xam ne ñoom ñooy judd, ñoom ñooy jug nii nekk de 15 à 16 ans, ñu del leen lan, ñu jéem leen a xool naka lañ leen di def ba def leen des patriotes purs et durs. Parce que bu leen fàtte ne Sénégal am na benn moment boo xam ne yàqu woon na de. Xale yëfu góor jigéen lañ doon def, ngeen jéggal ma. Xale jigéen ñi nekk fi di lomotif. Dama leen di laaj rek, question laay posé de, ndax bu fi son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye ñëwee ba tey ndax da ngeen fay dégg gum 31 ñoo leen lomotif am na? Ñëw leen. Merci beaucoup Irène. Wax leen ma bu fekkee am na ngeen dem am na. Ba fi Macky Sall nekkee chaque semaine ñu naan am nga vidéo bi, booy bi de lii la dugal ci awraam bi, am nga nangam bi nag. Wax leen ma ndax un an yi ndax da ngeen fay déggum booy def ay lomotif. Wala ma àq de, wala ma àq ci weeru koor lañ nekk te sama bopp bi day wéet sax, parce que dëkk bee set, ñi ko jiite dañoo set, suñu kilifa diine yi toog di ñaan barki alxuraanu karim, kontaan ci ñi fi toog. Parce que Thierno Mouhidine Samba Diallo dafa waxoon lu am solo, mu ne dëkk bi dinañ toll foo xam ne ay taalibe ñoo koy jiite. Taalibe yi ñëw nañ gaay, ñu ngi nii de. Barki démb Baye Fall yi def nañu extraordinaire, dégg ngeen li Baye Fall yi wax. Baye Fall yi nee nañ, Baye Fall yi nee nañ nañ leen daggal suuf bi jox leen ko. Billahi wallahi un an ñu jox Sénégal autosuffisance. Te ñooñu li ñu wax dëgg la, ndax lii la ñuy demee, xol la ñuy demee, lépp lu ñuy liggéey dañ koy demee ak xol. Barki alxuraanu karim. Te bu ko Baye Fall yi defee noonu, yaakaar naa ne beneen côté bi noonu la ñuy def, beneen côté bi noonu la ñuy def, beneen côté bi noonu la ñuy def. Ndax bu xel comme ne tar, amul murit, amul tijaan, amul xaadar, amul layen, amul chrétien, amul kenn, ñëppooy takk seeni dàll ne xel comme ñu ngi nii, dóor ko ci une semaine affaire yëpp daanu, ñu taxawee nele.
Te ñëpp duñ ay taalibe Serigne Touba, ñëpp duñ ay taalibe Cheikh Sidi Hadj Malick, ñëpp duñ ay chrétien. Mais koo ci gis da ngay yaakaar ne que carrément kii moo la gën a bëgg li muy def. Gouvernement bi mainmise boobu la am. Kilifa diine wan leen ne que carrément ne yéen li ngeen di woote, ñun moom la suñuy maam yi yàgg a woote, kon dañ leen di fekk ci loolu. Ba xalif général des Baye Fall wax te billaahi wallaahi laa leen koy waxal nii, xaw ma dina fekk, xaw ma duma fekk, waaye d'ici un an, 2 ans, Yàlla ñu Yàlla guddal fan ñu ñëpp. D'ici un an wala 2 ans ngeen gis lu doy waar Sénégal bu jàmm di am kese. Te jàmm incha Allahu rabbi dana am, parce que li tax jàmm di am mooy sénégalais yi ñoom ñoo mànkoo am xol bu sedd ci li nga xam ne mooy gouvernement bi. Ndax gouvernement bii nii, li Thierno Mouhidine Samba Diallo doon wax rek, nee na bu ñu bëggee sax Sénégal gagné ay coupe du monde, gagné ay coupe d'Afrique, buñ ko bëggee tey xam na nañu def, nañu bégloo néew di doole yi benn. Bu ñu bégloo néew di doole yi, jël li nga xam ne moom mooy enseignants yi, defal leen seen indemnité, ñi nga xam ne ñooy baykat yi ñu jox leen lu ñu moom, ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk hôpitaux yi ñu defal leen ay matériel, étudiants yi xam dañuy jàng ñu jox leen ay bourse ñu dem jàngi. Nee na loolu bés bu ñu ko defee biir Sénégal, Sénégal dina jëm fenn. Te kooku li mu mës a wax dëgg la, barke alxuraan. À part moom Ousmane Sonko, lu mu wax lay gëm, te moom lu mu mës a wax dégg naa ko te gëm naa ko, muy Thierno Mouhidine Samba Diallo bu suñ maam jooju noonu nga xam ne rahmatullahi alayhi, Yàlla na ko Yàlla yërëm te ate ko ci yërmandeem si barke Seydina Muhammad. Te incha Allahu rabbi d'ici quelques jours dinaa dem ba Kaolack, avant foofu wàcc fi nga xam ne mooy Sagne Bambara, dem ziyaare ko pare doo continuer, ndax kooku dafa contribuer lu doy waar ci dëkku Sénégal bii, ndax mi ngi doon wax mais kenn dégluwu ko. Tey bu ñu tegee ay vidéo nit ñi dañ naan kon kii fu mu dëkk, te xamuñ sax ne paa bi génn na àddina ndeysaan, parce que dafa nekkoon koo xam dafa bëggoon Sénégal, dem na fu ne, lu ne lijjanti na ko, lu ne def na ko pour Sénégal xaw a yeewu, Sénégalais xaw a yeewu. Mais déedéet, Sénégalais instant toll dégluwuñ ko parce que lu ñu déglu ndaanaan bi nga xamee ne tey instant toll nii Imam Ndaw moom tamit Yàlla na ko Yàlla yërëm te atte ko ci yërmandeem. Bi mu jógee tey instant toll nii xam ne que carrément Sénégal ñoom mën a wax pour Sénégalais yi dégg, ba mu génnee wax ki nga xam ne moom mooy waaju bon ji mooy Mafal, dafa jóg pour faagaagal ko ba tey instant toll nii Yàlla moom bakkenam. Waaye loolu dama naan la Mafal, yow barki Seydina Muhammad dalay topp ba say sët, dalay topp ba say sët, ndax wàllu Yàlla nga tooñ. Nit koo xam ne boole ku dara ki wax, boolewul dara ki àddina, dëddu àddina, dem ca àll ba dem dëkk ji fa moom ay taalibeem di leen jàngal alxuraan, di ubbi seen dënn di ci def alxuraan, nga jël ko teg ko loo xam ne tey samtu ni ko tegoon sa bàyyi doo ko nangu. Yéen ñi ko doon wax tamit ay Mamadou Mouhamed Ndiaye, yow dem na ba tudd sa tur ne du la mës a baal li ko def. Man bu ma nekkoon yow, billaahi wallahi damay dem ba fi nga xam ne moom mooy Ngaan Sayer muy Kaolack, dem sukk ci xabroom jooy ñaanal ko, wala ma koy wàcceel kaamil chaque année, ma koy wàcceel kaamil, dem ba ci ay njabootam baalu leen àq. Mais boo ko deful barki Seydina Muhammad dina feeñ ba ci say sët, parce que da ngeen a tooñ, te tooñ bi ngeen tooñ noonu billaahi wallahi dina leen dal, parce que da ngeen a fekk ay gor, ay doomi gor yoo xam ne defuñu dara lu bëgg Sénégal, ngeen tey leen def leen lan, ngeen teg leen di leen teg ay ñaawteef, di dóor, di rey, di xas, di saaga, ànd ak ay militants yu mbaame yoo xam te instant bi ñoom humanisme nekkul ci ñoom. Ndax Macky Sall li mu doon def bu fekkoon ne ay militants toppuñ ko ci, wala li nga xam ne moom moo nekk ay nit toppuñ ko ci, kon du egsi fii, kon ay nit duñ ci dee.
Maintenant, avec le recul, aujourd'hui, abrogé total, xam nga mooy lan? C'est-à-dire si on abroge la loi, on considère que dara xew am na, li fi amoon yëpp am na, mais dañuy arrière cassette bi. Kon bu ñu arrière cassette bi, il faut ñu defaat lépp, voilà. Kenn mooy rëcc, président de la République. Kon ñëpp ñi nga xamante ni jot nañ leen jàpp, dañ leen di delloowaat ci kaso ba pare, voilà. Ñaata lañ woon? Ëpp nañ 2000.
2000.
Waaye léegi bu ñu delloowaat 2000 yi ci kaso bi, dem xoolaat PV par PV, parce que nit suñ la jàppee dinañ bind sa tur, sa tur papa, sa tur yaay, lu tax ñu jàpp la ak lu ñu lay toppee, n'est-ce pas? Waaye léegi yooyu yëpp bu ñu leen delloo ci kaso bi, après ku si nekk ñu enquête ko one by one. Yow say magistrat doyul, balaa ngay lijjanti 2000 personnes doo fi jógee.
Mais dañ ne li nga xamante ni moo nekkoon wàllum pichum pain rey nit. Dégg nga wax ji bu baax. Booy bii yor drapeau fii Parcelle, yor drapeau, ban menace la booy bi def? Est-ce qu'il crée une menace bañ koy dóor balu fetal? Drapeau Sénégal la yore, ñu dóor ko balu fetal. Nervi yi, kaar yi doon yàpp nervi yi nii, duñ ko lijjante yow sëñ bi. Mais sénégalais loolu lañ mës a wax. Maintenant y a beaucoup de manipulation. Le vrai débat, est-ce qu'on doit faire une abrogation totale pour ramener tout le monde à la prison ou faire une abrogation partielle qui ne concerne que les crimes de sang? C'est quoi crime de sang? Mooy fu ñu reyee nit bakkanam tuuru, war nañu xam kan moo ko rey, lu tax ñu rey ko. Bu ñuy enquête kan moo ko rey, on cherche pas à savoir ndax ki ko rey nervi la wala alkaati la wala manifestant la wala militant Pastef la, peu importe, ak ku mën a rey yoon daf ko war a def mu leer. Voilà, loolu warul leer sëñ bi. Waaw, bu ñu jógee ci loolu, Pape Abdoulaye Touré fii lañ ko jàpp, wol ko ni dege tànk, loxo, noob, bakkan, baat, yaram bi yépp ñu dóor ko. Waaw, kooku waruñu ko leeral. Léegi nag on veut créer de l'amalgame, être sur des politiques. Dañu war a ruusa politique sax ci ay néew, ci réew moo xam ne dañoo suul ay 84 personnes, 84 victimes. Nous on n'a pas honte. Ñenn ñi di wut coow ci mbir moomu.
Donc vous êtes pour l'abrogation partielle de la loi d'amnistie?
Oui, absolument. Je ne suis pas d'accord pour la loi d'amnistie. Je n'ai jamais été d'accord pour la loi d'amnistie. Pour moi, la loi d'amnistie, c'est un crime sur un crime.
Ñu jàpp ni takk der yi lañuy teg au devant de la scène actuellement.
Non mais non, dafa naa dafa naa dafa naa. Kon dañoo jàpp ni takk der yi doon rey xanaa. Nervi yi nag duñ leen ci boole. Lu tax ñu bëgg ko féetale ci takk der yi? Ensuite, est-ce que nekk takk der war na tax ngay rey? Nañu waxtaan quoi, grand. Est-ce que être un homme de loi permet de tuer gratuitement comme ça? C'est une question. Voilà. Nit dafa am ay droit. Même sàcc yi ngay jàpp ci mbedd bi, teel la jàppal, dóoral birig, dafa am droit, waroo ko rey. Quelqu'un qui a un drapeau du Sénégal, xale, drapeau Sénégal, drapeau, ñu dóor la balu fetal. Vous me parlez de homme de loi, ça c'est pas homme de loi, ça c'est un criminel. Amul leneen grand. Sinon si on règle pas ça demain, quand les gens vont manifester, ñu rey leen, mu du mujj fenn. Lii buñ ko réglé wul suba.
Jurisprudence lay doon.
Non, ma ne buñ ko réglé wul suba suba, Ousmane Sonko, Pastef ak keneen a ci yam, suba askan bi taxaw ne la ànduñu si lii nga bëgg a def, kon mën nañ leen rey noonu comme ça. Non, il faut qu'on règle ça. Yéen ñi waxu seytaane la sax. Non, ñiy wax naa la waaw li ñu bëgg a def làq doom doo, c'est pas vrai. La loi a une portée générale. Portée générale mooy lan?
Ñëpp la concerné.
Impersonnel mooy lan? Elle ne vise personne, c'est pour tout le monde. Waaw, kan moo la wax mënuñu enquête balu fetal gis ni kii manifestant la woon? Mënuñu def enquête gis ni kii alkaati la wala kii ab nervi la? Waaw, ku moom xar bi rek ñu ne nañ bàyyi. C'est que la vérité mooy reykatu nit yi ñi bokkoon ci reyum nit ñi ñoo bëggul ñu lijjanti lii. Loolu la.
Alors mu nekk.
Léegi donc on peut assassiner les gens comme ça gratuitement. Non mais sérieux grand, non dañuy waxtaan. Attends, yow France, gilets jaunes yi, qu'est-ce qu'ils n'ont pas fait en termes de manifestation? Dafa tax ñu jël ay balu fetal di leen rey. Man waxuma ko, police Sénégal moo toog ne arme bii du arme force de défense et de sécurité. Ah, il faut arrêter waay.
Alors mii noonu par rapport ak dina xam
Fallou, waaw, nañ ñaanalante Fallou, ndox jot na. Man xam nga ñëpp xam ne man heure bi moom su jotee sama batterie jeex na.
Waaw, jeex Jeex na, jeex na.
Léegi yeneen da nga ma koy vocal rek, ma vocal la ko.
Jaajëf, di la jaajëfal bu baax a baax, bàyyi nga la tàggatoo.
Waaw.
Tàggatoo wala kon.
Waaw, noonu la.
Bàyyi nga ko.
Daa am leneen lu la si bëggoon dool?
Jeex na.
Ban point nga si bëggoon dool?
Non, point yi jeex na sax.
Waaw, jërëjëf.
Jeex na, jërëjëf, ñu lay
Ñu di la ziar. Léegi daal boo amee yeneen laaj da nga ma koy vocal rek.
Vocal la ko.
Ma vocal. Gaa yaa ngi rey seen bopp.
Ma dëttal ko.
Wóor na Yàlla, parce que yeneen question yi moom bu dee am nga ko, mun nga bàyyi ba après ndogu nga vocal ma ko, ma tontu la vocal, nga def sa montage, parce que fi mu toll nii moom Yaakaar naa.
Merci beaucoup.
Waaw, maa lay nuyu di la ziar.
Jaajëf.
Di baalu ak ñëpp, di baal ñëpp ak.
Jërëjëf Cheikh Omar, ñu lay jaajëfal bu baax a baax a baax a baax. Waxtaan bi amoon na solo. Mbokk yi, li moo nekkoon tey seen émission Le Point de l'actu. Merci de l'avoir suivi.
Waaw, boo ko dëgg.
L'ensemble.
Waaye su ma ko toppee day laaj ba bañ ne ndogu jot na, bàyyi ko rek.
Alors donc on se retrouve ci kanam tuuti, incha Allah, si benn plateau à partir justement de 20h.
Kon tey
Et nos programmes se poursuivent sur l'ensemble.
Te gars yi day war a xam ne nag vendredi bi yaa ko moom. Vendredi bi, à partir de quelle heure?
20h45.
20h45, rendez-vous sur Sénégal 5 ak invité yu am solo ah.
Incha Allah.
C'est mon ami.
Léegi nii donc.
Ok, xam nga moom célibataire la.
Cheikh Omar, tey da nga ñëw pour rouler, waaye am benn problème.
Non, célibataire la, voilà, moom kenn xaaru.
Si war na ko
Te ay mbedd mi lay taxawaalu naan fi ay ndogu man nag.
Wala li nga xam ne moom moo nekk ay nit toppuñ ko ci, kon du egsi fii, kon ay nit duñ ci dee. Mais dafa doon def ay ministre am yi ànd ceeg moom, ay DG am ànd ceeg moom, li nga xam ne moom moo nekk ay militants am yoo xamante ne ñoo fi nekkoon ànd ci ak moom. Moo waral mu réussir li mu doon def, mooy rey doomu aadama yi mu doon rey doomu aadama yi. Mais nag loolu nag, ça ne restera pas impuni, ça ne restera pas impuni. Parce que tey dama yeewu ñu envoyé benn vidéo ci li nga xam moom mooy Kër Ndiaye Lo yi. Kër Ndiaye Lo fii nga xam ne moom moo nekk côté boo rombee Rufisque tuuti, ñoo xam ne ñu ngi dëkk ca dëkk ba. Tey ñoom mënuñoo bénéficier ci suuf ba fa nekk, ndax góor ga fi nekkoon moom moo jël seeni suuf jox ko ay bailleurs. Yéen bailleurs yi tamit ay imbécile ngeen, bon ngeen, bëgg ay milliards wala bëggi millions. Du tax ma fekk ay suufu ay doomu aadama yoo xam ne ñoom ñoo ci war a bénéficier wu, ma jël ko tabax ko ay immeuble, dem di ko jox ay borom yi doole. Parce que am na moment boo xam ne Kër Ndiaye Lo bëggu leen ko woon de. Ku leen waxoon ne leen Kër Ndiaye Lo dina dem ba ngeen di xëccoo suuf bi, di ngeen ko gëm. Mosu leen koo bëgg. Dem ñaajo sax mosu leen faa yegg, Rufisque mosu leen koo passé, Bargny mosu leen ko passé. Mais dem ngeen ba benn moment boo xam tey fépp fu ngeen gis suuf ngeen dem gën koo bëgg waa dëkk ba fa nekk. Ñu ciy interpellé son excellence Bassirou Diomaye Diakhar ak le premier ministre Seydina Ousmane Sonko. Bien vrai que ne mi ngi commencé di nangu li nga xam ne moom mooy terrain yooyu noonu. Waa Kër Ndiaye Lo, ñu ngi leen di woo pour ngeen dimbale leen seen suuf yooyu nga xam ne bailleurs yi ñoo ko jël bu ko moomal seen bopp, ngeen nangu ko delloo ko néew di doole yooyu. Tey wóolu naa leen ci ndax commencé ngeen ko. Comme que biir Ndakaaru Njaay bi nga xam moo gën a tar, gën a métti, tey ngeen fi ay construction, nangu fi ay terrain. Yaakaar naa ne kon Kër Ndiaye Lo du leen të. Te yéen bailleurs yooyu noonu, barki alxuraanu karim, yéen tamit xaalis boobu ngeen di jël di ko jaay, jël këru jàmbur yooyu di ko jënd di ko lekk, billaahi wallaahi du ngeen ci am lu leen neex. Parce que ay moodu moodu ñu ngi nekk Europe di dajale seen i ñett dërëm ak seen i ñeenti dërëm, di yónnee Sénégal, di denc seen i compte, am benn 5 millions, yaakaaruñ ci dara lu dul jënd ci benn terrain Sénégal, yónnee leen ko, ngeen dagg leen waleen ko carrément ne leen fii la, fii la, borné nañ ko, photo leen, envoyé leen ko, ñu am ci yaakaar ba dem ba dajale war xaalis ba war a tabax, ñëw pour tabax, ñu ne leen noonu terrain yi moomatu leen ko. Ñu woo agence yooyu noonu tey instant kenn du leen jot. Et vous croyez que ne loolu noonu dina lekk loo xam ne dinañ ko lekk mu rees? Barke alxuraan, yéen a ngi nax seen bopp. Bëgg ngeen suuf, bëgg ngeen suuf, te suuf soosu ngeen di bëgg moomu leen ko. Nit boo ko jaayee suuf, delloo ko ko. Nit boo ñëwee ne ko carrément am naa suuf bu ma jaay, boo ko jaayee bàyyee ko ko. Mais da ngeen di dem ci ay zone yoo xam ne xam ngeen ne yéen amu leen fa gàtt, ngeen fa amul ay zone de Lac Rose bi. Ay moodu moodu yu bari ñu ngi jooyaan, barki alxuraan. Merci beaucoup Serigne Fall. Ay moodu moodu yu bari ñu ngi jooy parce que lan moo tax ñuy jooy? Seddaay, tàngoor, muy naaj, muy ker, muy métti, muy neex, ñu ngi ci biir dëkk bi di liggéey, di rey seen bopp, bàyyi seen njaboot Sénégal, ñii nekk ak seen njaboot Sénégal foofu noonu di gagné seen i 2000 euros, ñii seen i 1500 euros, ñii seen i 1000 euros, di ko ñaq mu ñu méritoo ko lool. Ñuy dajale di dajale di dajale ba gis leen loo xam tey nee nañ lii war naa ko mën a jënd pour jël samay doom ëllëg bu ma waree ñibbi Sénégal, ma ñibbi Sénégal tabax ba mu baax, sama famille yow dëkk fa. Kooku am yaakaar ci yow, jël xaalis boobu jox la ko. Ndekete yow fa nga ko wax ne fa nga koy jaay amoo fa sax quota, amoo fa sax quota, amoo ko fa. Léegi yow loolu noonu nga jël noonu tey instant bi toll nii xaalisu jàmbur nga jël ko lekk ko, toog yow tëdd ak sa famille nekk ci jàmm, Yaakaar na yow instant bi ñu toll yow def nga quoi, yow daal cool ah, di nga ci tëdd noonu, lekk xaalis bi noonu, say doom di ci jàng, di ci tekki, di ci tedd. Yow ñoom daal, ñoom ñi nga xam ne ñoom ñoo liggéey seen xaalis bay bëgg a dee, après ñoom ça day resté cool ah, comme ñoom moom ay imbéciles yoo xam ne ñoom liggéey bi ñu liggéey, xaalis bi ñu am nañ ko am pour sànni ko. Moo tax yéen moodu moodu yooyu nga xam ne yéen fi am terrain, nekk carrément ne dañ leen ko jox, jox leen ay papier leer nañ, bu ngeen ñëwee Sénégal, bu leen fi xoolal, bu leen fi nekk naan da ngeen di dem seeti mbokk nangam ak mbokk diw. Déedéet, dem leen ngeen lijjanti seen terrain yooyu noonu. Kii ah, lii moo fi bari de, sa genre gi bari nañ fi torop. Jënd terrain, dem ba dajale xaalis pour tabax ko, mu am ay problème, ay problème, ay litige foncier. Ñu ñëw nekk carrément ne instant bi suuf si moomoo ko. Dafay bari. Am nañu bari ñoo xam te instant bi ñemewu ñoo ñëw Sénégal parce que amuñ fu mu dëkk. Ñu ngi bëgg a buub seen famille ñibbi si Sénégal pour fekkee si neex-neexu Sénégal, mais mënuñ ko parce que tey am nañ ay terrain yoo xamante ne dañ leen woon jaay nañ leen ko ba pare ne instant ñu war a tabax, ñooy leen noonu daa am ay problème litige foncier nangam sangam, nga topp waa ji di ko woo, jékki-jékki doo ko wooy, dootoo ko jotati. Ki la boole woon ak moom mu nekk sa mbokk, après mooy loolu ngeen yàqoo yéen ñaar. Nga ñëw wax ko waa fay bi, ñu ne noonu kii sa mbokk la, waroo koo topp nangam sangam, sa xaalis nul. Loolu moo fi bari ah, sa xaalis nul. Nga toog tey instant bi toll nii tey amaana nii nga ñibbi Sénégal, toog sa heure de retraite jot, mënatoo liggéey, mënatoo def dara, nga ñibbi Sénégal, ñu ne noonu xool leen ko, fi la fi nekkoon di jaay jomba ñaaw, nekk Europe war a liggéey, liggéeyul, muy def lu ko neex. Fi lañ doon jàpp di jaay la gorodo, di ñëw ay vacances, di dawal ay oto, di garaaw garaaw, xool ko tey yorul dara, ñoo ko yor. Ça fait très mal, très très mal même. Te loolu li ko waral yëpp mooy gouvernement bi fi nekkoon, parce que doomu imbécile yooyu noonu moom moo fi ñëw, ñoom ñoo fi ñëw tey instant def lan, di jël suuf si di ko jox ay imbécile yoo xam ne mérito wuñ suuf boobu noonu. Ñoom ñooy jël di ko jaay ay promoteur, promoteurs yi ñu koy jaay, ñu koy jaay ay ñetti nit. Da ngay gis seen terrain boo xam ne Sénégal dañ koy jaay trois personnes, trois personnes, wala ñu xool foo xam ne leneen ne fii bu ñu ko tabaxee, bu ñu paree dañ koy daanele, mais dañ la koy jaay, bàyyi la nga tabax ba kuul, jël sa 30 millions, plus de 30 millions, plus de 40 millions, def ko ci kër googu noonu. Gis nga boo paree, xam nga ñuy def, état mooy ñëw ne non, fii waroo fi tabax parce que lii ak lii ak lii, génne la ay papier leer nañ, ñu daane kër gi, nga dof. Doo dee de, da ngay dof. Yàlla moom fekk nga am ay doom yu ndaw, ay xale yu tuuti. Moussa Tamba, gis nga sey yi ngay def nii, dinaa ci mës a ubbi sa foofu laa yem ak yow. Bu fekkee yow sa baay xamoo ko, yow nga dem wëri ji ko, dégg nga loo ma la wax, fa laa yem ak yow. Doomu xaram yi ngeen doon, ay nit mu ñuy wax doomu cott yi, bu ngeen fi fi ngeen di toog rek gain di saaga nit ñi. Comme l'impression sa baay laa waxal yow. Bu fekkee sa baay ci sàcc yooyu la bokk, nga dem wax ko ndey mu delloo ndey suufu jàmbur yi. Imbécile yi ngeen doon. Bu sénégalais di wax loo xam ne sénégalais ñu ngi koy dund, ay doomu xaraamu sénégalais tekkiwul dara, ñu ngi teg foofu di kontaan parce que ñoom ñooy def lii, seeni frère ñooy def lii, seeni baay ñooy def lii. Ay cochon ngeen, ay vrai cochon ngeen, ay xaj ngeen, parce que bëggu leen nit, seen bopp rek ngeen di bàyyi xel. Li ngeen di bañ danaa leen ko wax, seen baay Macky Sall moo fi indi lii lépp, moo sàcc ndey suufu jàmbur yi, dem jox ko ñoo xam ne mérité wuñ ko, ñoom tamit ñu jaayaat ko ñeneen. Tey xool leen tey suuf yi nga xam ñoom ñoo bàyyi leen bañ dugg ci côté Mbour bi, côté Saly jàpp Mbour, continuer dem île du Saloum bi, lañ fa jox ci ay tubaab ci ay suuf lakk mun na ko jeexal, ay hectares yi hectares ñu fay tabax seen lu leen neex. Île du Saloum, ñoom buñ jógee seen Europe ñëw ceene fa nekk ci lu leen neex. Après xoolal, ils sont pleins nos ça. Da ngay nekk pauvre fële ca dëkk ba, ñëw fii nga xam ne mooy Afrique, Sénégal, nekk fi millionnaire. Ah, da ngay gis koo xam ne dafay def benn départ volontaire am fële Europe, xam nga ñëw Sénégal, yomb na fi suuf, mu jënd fi suuf, créé fi benn hôtel bu mool, CFA du Europe, créé fi benn hôtel bu mool, nekk fi millionnaire. Te ñun ñoo leen koy may. Moo tax yéen ñi nga xam ne yéen a dëkk ci dëkk yooyu noonu, fexe leen ngeen gisanteeg ñi nga xam ne ñoom ñoo dëkk ci, ñoom ñoo nekk ci yooyu noonu. Dégluwaat léegi léegi ñu ñëwaat ci Ousmane Sonko ci wax yi.